Yàlla ñu ngi waat tey ci banlieue bi, xam nga gis démb ak barki démb ay image yu day wa yaram, ay image yu yërmande yi am fële ca Camp Pénal, mu nekk naqaru doomu adama yëpp nag, parce que ñu bari seen waajur yi bari nelawuñu di booba léegi parce que seen njaboot ya fa nekk. Mais image yooyu ba ngeen ko gisee en tant que tey jeune wala en tant que tey xale boo xamante ne tey jafe-jafe yi nga xamante ne tey am na sa mbokk bu fa nekkoon wala am na sa koo xamante ne sa xarit la intime mu ngi fa, image bi nu leen ko dundee?
Non, luñ ko gisee moom mooy lu yoon, ndax ak doomu aadama quoi, ñëpp gis nañ ko. Waaw, ñun fee xam nañ la fa nekk. Waaw, tey jii ku si sa mbokk nekkul, sa mag a ngi fa wala sa rak wala sa grand frère. Waaw, am na yoo xam ne rafetul quoi, ndax ñun amoon nañ yaakaar tey jii nii tey jii suñu yor réew mi muy Diomaye ak Sonko, ndax ñun guddi ba ñuy njëkk a libéré Ousmane Sonko ñun tëdduñu si lal. Waaw, ñun yaakaaroon tey jii suñ naqar yëpp ñun tey jii nii quoi, luñ naqari woon yëpp tey dinañu neex. Ndax Sonko guddi bañ ko bàyyee ñun tëdduñu si lal, dañoo zumbale ba fajar. Waaw, amaan nag feene tey jii nii ñoom buñ bëggee jàpp tey jii lu fa nekk yëpp nañ jàpp si garde yi. Man xam naa si ay garde ñoo xam ne ñoom loolu mooy seen liggéey, seen salaire doyu leen, lu ñuy dugalal booy noonu ñoom loolu noonu si la ñuy mën a joxe dépasse, ndax ñoom weer ba weer lañ leen di fay seen salaire. Booy ñoo tey jii yow miy jël man da ngay nekk foofu di ngay wax sa yaay wala sa papa wala sa mag, ñu ne la ah booy dugalal ma dara. Waaw, tey jii junni yooyu nga leen dugalal wala ñaari junni yi moom la ñuy yónnee seen kër yi, ndax seen salaire ñëwagul. Waaw, ñoom loolu lañ dafa dugg yëpp ñoo ko fay dugal, muy pon, cigarette, yamba, lépp ñoom ñoo ko fay dugal. Man xam naa si ay garde. Waaw, am na yoo xam rafetul quoi. Waaw, tey bu mu metti rek ñu bëgg a jël lépp ñuy sëf leen ko quoi, ndax ñun suñuy mbokk ñu ngi fa, ñoo xam suñuy deret lañ, ñun jaar nañ foo xam nañ lu fa nekk. Ku ne xam na ne ñu teel a benn palaat rek bougé woo dafa metti, waxuma la ñu tëj la, tëj ay mala lañ koy def quoi. Xam nga Yàlla mooy tege nattu. Waaw, Yàlla mooy tege nattu quoi. Mais tey yii nii munoo nattu mënu laa tegu ba pare ñuy yëkkati ay laqaru masa di ko sànni si néegi wala di taal saxaar soosu baaxul. Tey yii nañ delloo si waa suñu xel quoi. Tey yii tamit Diomaye wala Sonko ñu amoon nañ yaakaar si ñoom, ndax ñoom xam nañ lu nekk feenee, dund nañ métit boobu. Waaw, nee nañ fàtte nañ kii nañ gëstu ñu nekk fee bàyyi fee dafa metti. Ñoom am nañ yaakaar si ñoom torop. Korité bi bàyyiwuñ garas, korité bi bàyyiwoo leen, ñu yaakaar si yéen torop. Tabaski bi ñoo ngeen bàyyi 300, loolu jaaduwul. Macky Sall lu mu bon bon da doon bàyyi 700 wala 800. Ñoom waruñoo ñëw ñu am yaakaar si ñoom ñuy bàyyi 300 te korité bi bàyyiwuñ. Waaw, am na yoo xam rafetul quoi. Tey jii ñoom booy lu gën a tax ñuy grève ni dañoo amoon yaakaar si ñoom. Dañoo amoon yaakaar si ñoom. Korité bi bàyyi woo Tabaski ñëw nga bàyyi 300 jaaduwul. 300 njëgu benn néeg la, benn néeg rek day am 450 personnes, nga bàyyi 300 personnes si garage. Benn néeg rek day am 450 personnes. Benn néeg si paquetage. Bu la Yàlla xiree aliya kanjoole bi la seeraas bi.
Waaw.
Non, yow jàmbar fee yëfu jàmbaar dëgg la. Jàmbaar yéen ñuy xam foofu noonu ñoom Diallo gars yi yóbbu nañ leen, ñoom dinañ xam lu fa nekk. Ñu rey booy fanee keroog Pikine, police Pikine. Waaw, Ahmed Taya booy boobu ñu rey Pikine. Ñoom Diallo booy gars yooyu ñu instant ñuy sibu, ñoom ñuy yëg métit bi. Gars yi tamit nañ delloo si ak gars yi quoi, mais xale du juum juumaat. Waaw, ñun jàmbaar foo leen taxee wax instant dañuy wax xale du juum juumaat de. Ñun kenn duñu yeb ñaari yoon, góor duñ ne fii ngay teg sa tànk. Waaw, nañ jàppale gars yi quoi, li dafa métti ba sëñ Fallou Mbaye ñun ñuy rek tàngaay instant yi ñuy jeune wu. Waxuma laa ñu nekk fee bàyyi, ku si nekk tamit da ngay am xolu yërmande bàyyi. Waaw, Diomaye bàyyi jàppale ñu bàyyi sa bale boobu da nga war a bale kii bi quoi, gars yi dem. Ñu indi nga bale bañ far la bàyyi, jàppaleel gars yi quoi, ñu mooy loolu.
Xool prison bi jafe-jafe yi tamit gars yi.
Billaay dafa
Lekkin bi, tëddaay bi.
Man gis naa lu ñuy def, man nekkoon naa employé. Affaire yi ñuy def si togg yi booy duñ mën a dem douche. Man damay wax lu ñuy ba ñuy togg dañ siy def garab affaire booy duñ mën a dem douche, dañuy togg ay 2 jours duñ dem douche. Loolu jaaduwul quoi, jaaduwul, duñ mën a dem douche.
Mais ba nekk employé danañ la fay.
Ah, Duñ la fay, duñ la fay.
danañ la fay.
Yow daa employé, yow boo nekkee employé yow tey da ngay def te Yàlla tax, ndax li ngay def noonu say mbokk jelman moo tax nga koy def. Ñu dañuy sàcc ay kirmasi di si def ndax bëgg mu neex, mais ñoom duñ ko nangu.
Ñun ñooy sàcc ay kirmasi poobar def ko si cin bi, bëgg jeel maa ni kontaan.
Ndeysaan.
Waaw, mais ñoom taxul ñuy def ne ñu jël maa ni moo tax ñuy def. Waaw, ñun ne man dama doon sàcc ñaari kirmasi ñett jël def si cin bi ndax bëgg mu saf.
Def ko waaw.
Ñu naan may ma xooñ, ñu naan defal ma sos kaani, yooyu yëpp ma koy sàcc di ko dugal. Dañ leen jàppale ko waa baay, billaay wallaay, ba tar dafa metti baay, billaay.
Mais ñu foog nañu camp pénal moo gën a stable ci prison yëpp.
Camp pénal moom day yàq xale. Camp pénal day yàq xale, baaxul. Ndax yu bëri tey xam nga ñuñ tee benn place, ñuñ tee benn place, kooku mënul génn dem di jëli ji dara. Ñun ñëpp xam nañ lu fay dugg yëpp ay nit dafa ko dugal.
Dëgg la.
Garde yooyu ñoom ñoo fay dugal quoi. Ñun xamante nañ, xam naa si ay garde, mën naa bañ a tudd tur fii wala ma wax tur. Ay ñoom ñooñu ñoo ko fay dugal ndax ñoom si lañ mën a am seen dépasse, ndax seen salaire day yàgg un mois bala ngaa fayeeku day yàgg.
Mais prison si àdduna bi am na mafia yooyu de.
Yëpp am na mafia. C'est franc, yaa may dégg noonu ngay géemee. C'est franc, xam nga ma. Waaw, mais am na ay garde jàmbaar nag, ay chef lébu. Waaw, ay chef lébu, chef Malick, ñooñu daal ay jàmbaar lañ ñooñu. Waaw, bëgguñu kuy néewal doole nit wala dara, bëgguñu ko.
Dañuy doon gars yi.
Waaw, dañuy dawal gars yi yërmande, billahi barki Yàlla. Gars yi lañ jàppale waat ndaw ñi quoi, ndax ndaw ñi ëllëg ñooy yor réew mi. Lii nattu la rek, day jeex.
Day jeex.
Waaw, te ci biti am na booy ci biti ñoom moom seen bopp de, wër na Yàlla, ci biti nii mooy loolu. Ñoom ci biti buñ la rombee dañuy sëgg, dañuy làqatu. Waaw, duñ bëgg nga gis la. Xooyul booy ay jàmbaar lañ de, ay amkat lañ ci biti.
Ndeysaan.
Waaw, amaan Yàlla mooy tege nattu rek.
Waaw, Yàlla mooy tëgg nag.
Waaw, billahi.
Mais ba nga fa duggee ba amoo ay jafe-jafe?
Non, bañ fa duggee ñun tey gën nañoo delloo suñ xel suñ borom, xamal nañu lu bëri. Ndax nee naa la léegi-léegi xale du juum juumaat.
Dëgg la.
Ah, nee naa la borom bu la tegee nattu rek dalaa bëgg.
Dëgg la, waaw.
Foofu boo fa duggee yow tey yii nii ndax dugg nga fa tey yii mooy garde ñu sol tenue, say morom góor lañ.
Waaw.
Da ngay ñëw ñu futti la, dañ lay futti ba nga soo xuuri nii, da ngay futti ba nga seet wecc. Si yooyu rafetul quoi, si yow sa morom papa nga koy futti, mu ñëw nga koy summi, loolu rafetul, loolu baaxul quoi. Tey yow boo fa duggee di nga, waaw, di nga delloo sa xel suñ borom, di nga xam ne tamit am na yu bëri yow erreur yoo xam doo ko nangoo defaat. Waaw, tey jii fii yëpp booy amul ku fi nangoo def erreur ndax xam nañ lu nekk fee. Waaw, loolu la quoi, nañ bàyyi xel. Tëddee 30 ans ba pare di xalaat say mbokk ñu la si tegal di la bunu xatal di gere foofu, mooy yow sa aduna yàqu na, da ngay téye sa bopp. Xoolal vidéo yi, am na ñoo xam taluñu dara, dañuy téye seen bopp. Dañ naa ay ñoom fuñ jëm fa lañ jëm. Ñoo xam defuñu dara, man gis naa ñoo xam defuñu dara, ay booy ndaw. Billaay wallaay, ay booy ndaw. Pël Fuuta yi ñoo fa ëpp nag, moo wax la.
Ah.
Pël Fuuta yi ñoo fa ëpp. Ay ceesu viol, ay dama def ni sër bi, ay dama la silib bi 5 ans. Yeggoo sax 5 ans, 10 ans, rafetul. Pël Fuuta yi ñoo fa ëpp. Waaw, nañ moytu ngeli, nañ moytu.
Waaw.
Waaw, buñ dëñ kumpa lu nekk si sër bi, ba fa dëñ kumpa ba demee si 5 ans la lay door wala 10 ans.
Lay bës de.
Waaw, dañuy réglé te seen ñoxor bàyyi.
Lay bës de.
Waaw.
Waaw, image, waaw, paa yi bari na ci ay paa yi bari yu am ay asma, affaire bi daaneel leen, moo gën a marqué nit ñi nag.
Paa yi dañuy feebar, paa yi dañuy feebar. Man su doon sama bëgg-bëgg man, paa yi ñu defar leen prison à part.
À part si.
Ndax mag kilifa la quoi.
Dëgg la.
Waaw, mag du Yàlla waaye yàgg naa Yàlla. Mag du Yàlla waaye yàgg naa Yàlla. Nañ jàppale mag yi, gesuwaat ñu nekk ci biir, xool mag ñi, toppatoo leen, defal leen ay lekk yu baax ndax ñoom ay mag lañ quoi. Nattu fële waat seen mbokk dañ leen gis kontaan ñu nekk si appel bi. Tamit ñooñu gënuñu doon noble quoi.
Dëgg la.
Xam nga dof yi ñu wérul ñu bàyyi leen ñu dem ndax ñu wérul, xam nga.
Waaw.
Billaay bak sëñ Fallou Mbacke bàyyi yooyu.
Dëgg la, ku dem ba tàggat te amatul xelam moom, bàyyi ko mu dem, ay mbokkam faj.
Ku dem ba ko waaw ànd ak xelam, ndax day juge bi yow boo ñëwee indi say kër dof la dañ la war a bàyyi. Kooku yoon toppeewu la dara, ñun xam nañ lu yoon wax. Justice waaw. Waaw, avocat waaw, kii procureur fu mu ne par question foofu wax amatu fa, juge da la war a bàyyi nga ñibbi. Par question foo ko déggee mooy yow da ngaa war a ñibbi. Waaw, ñun xam nañ justice, ñuy bëgg a yàgg justice.
Dëgg la.
Nañu bàyyi xel, nañu bàyyi xel ndaw ñi, ñu bàyyi xel ndaw ñi. Waaw, di ñaan di kii kilifa yi nag, kilifa yi. Waaw, nañu ñaanal baax sëñ Abdou Karim, kilifa yi kii. Waaw, dañuy ñaanal baay, gars yi jàpp si baay, ñu jàppale jelmaani baay. Gars yi sonn nañ, billaay wallaay. Soo ba léegi amatuñ fi ñu leen déggee.
Ñun bañ déggee démb am na benn sëñ Fall bu ñu fa tëj 30 ans, ñoo tiit. Mbàkke benn Mbàkke Mbàkke.
Gis nga, gis nga ay justice wala Mbàkke Mbàkke bàyyi sa Mbàkke Mbàkke yi. Xam nga yooyu noonu ñaaw na ko waa baay, billaay wallaay. Jomaay daal, Jomaay nañ si jàppale ko waa baay. Ñun amuñu woon yaakaar si moom, séntuñu si moom lii. Nañu jàppale bu baax baax baax.
Jaajëf waay.
Waaw, merci waay jeune homme.
Jaajëf. Nee naa leen maa ngi ak gars yi di waxtaan ak ñoom, mooy li nga xamante ne mooy image yi ñu gis démb, mu nekk image yi daw yaram. Mais man ci maa ngi ci banlieue bi dugg ci gars yi di waxtaan ak ñoom, parce que voilà, Yàlla suñu borom mooy tege nattu te dañ koy nangu. Waa ndogal bi Yàlla suñu borom teg seen kaw la rek, Yàlla na ko Yàlla suñu borom teggil, Yàlla oyofal tëraay bi, defal leen jàmm ak salaam, ña fa nekk yëpp Yàlla génne leen, génne ñëpp nag. Mais maa ngi leen nuyu baax.
Waaw Abu, ñoo ngi lay fay, di nuyu ñëpp, di nuyu jeunesse banlieue beeg kilifa diine yi ci réew bi yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ni maanaam ñoo ne ci prisonniers yi ak garde yi. Yéeg nañ seen histoire ak seen problème, ñu koy méttulu di ko jooytu, di leen wax ne maanaam foofu natt moo la fa yóbbu. Maanaam kilifa gu ne sax, maanaam tey ñoom sëñ Tuubaa ak yonent beeg ku ne Yàlla teg na la nattu, jaar nga fa. Waaw, di leen wax ne que maanaam ñuy jàppale ñi nga xam ne mooy jeelmaan yi, ndax ay doomu aadama lañ, te foofu yaakaar naa ne natt moo la fay dugal. Ñu gis image ñaaw yi nga xam ne keroog moo fa am ci diggante garde yeeg jeelmaan yi. Ñoom xamante nañ seen biir, ndax doomu aadama nekkul dañ lay jàpp tëj la def la d'esclave. Faaw ñu lay warmaal, di la jox lekk, di la jox naan, du la jàpp di la torture, di la dóor. Loolu maanaam tamit war nañ cee mën a wax, ndax président Diomaye tamit moom tamit war nañoo mën a wax ak moom, ndax barki Dembo Ndiaye rek gis nga xale yi fii, am na ñoo xam ne dañoo yëkkati seen xaalis jubali ko ci Sonko. Yaa ngi dégg, jubali ko ci Sonko. Léegi ban jëlee sa xaalis jubali ko ci Sonko di ko jàppale, ba Yàlla keroog mu dugg ci élection, Yàlla jox ko keroog président, jox ko réew mi. Kon nag maanaam war naa mën a jàppale jeunesse bi, di leen jàppale, ndax dañ ko yen dénk ko, ñu xeex fexe ba Macky Sall jóge fii, ñu ñëw teg ko fi. Kon maanaam war nañoo mën a dimbali askan bi quoi, mën a jàppale xale yi jeunesse bi, ndax kaso bi mën na la fa tëj te duñ la wutal benn liggéey. Léeg-léeg ñu tuumal la, tëj la fa 2 ans, nga jëlee fa tëx wala nga feebar fa wala nga dar def fa dara, say mbokk duñ ko yëg. Te am na ñu bëri dañuy cataracte foofu, ndax miir day weex, dañuy cataracte, dañuy handicapé foofu, te loolu seen parent duñ ko xam. Loolu tam nañ ci wax. Dafa am ñoom ne tey kaso buñ feebaree ñu tëj la, dañ laa war a faj. Tey tubaab bi buñ la tëjee, lu manqué ci yow dañ sa droit lépp lépp dañ la koy gérer. Te kaso Sénégal gis nga ko, am na ñoom ne góor jigéen fa lañ koy jëlee, ñii dof fa lañ koy jëlee ak leneen ak leneen. Kon ñun la fa nekk xam nañ ko. Ñii warmaal doomu aadama yi xam ne ñii Yàllaa leen teg nattu, ne ñuy warmaal nit ñi te bàyyi nit ñi nga xam ne leen di koromorif. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ay police civile lañ, ci terrain bi la ñuy nekk di def yenn yoo xam ne maanaam commandant bi sax yëgu ko, muy ay jëf yi ñaaw, fekk doomu aadama mu toog toogaayam, présenté woo police, nga génne woo sa carte, nga ñëw di ko palper te ko fenn. Ku xam droit am dëgg war ngaa mën a nit waru na ñëw fekk la nga taxaw muy lamb sa poos. Doomu aadama da ngay présenté wu ne man police laa. Boo fekkee civil ci terrain bi, ci mbedd bi lan la wax, te da ngay présenté wu, mënoo ñëw di ko caxat caxatee. Nit kenn du ko toroxal. Loolu chaque jour damay gis ay image yu ñaaw muy gis gars yi di ko def. Stade tamit dañ koy def. Zemi yi fa nekk war nañoo wax ak ñoom. Gis nga ni ñuy def, zemi yéen fay teg, dañuy jàpp nit ñi di dagg seen seen yi, di def yeneen ak yeneen. Kon population buñ la joxee maanaam ngay ñëw di sécuriser dëkk, doomu aadama booy wax ak moom war nga koo mën a warmaal. Waroo ko jàpp di ko caxat caxatee di ko def, ndax ñooñu noonu ngay gis noonu ñuy police yi tey, ku sa doomu baay newut, sa mag mu ngi ci wala sa kii. Kon dèjà tamit ñuy warmaal nit ñi, seen liggéey la ñuy def. Mais ñun tamit maanaam mooy loolu tamit mënuñu gis ci terrain bi fii mooy loolu. Te maanaam tey mën na la tuumal def la dara ba yóbbu la foofu, duñ xam sax nu mu demee, ñu ñëw tëj la, perte la sa temps, dañ lay perte sa temps, perte sa liggéey, te jàngaluñ la benn métier. Te kaso yi métti na trop, doy na waar. Loolu tamit Abu maanaam dafa nekk lenn loo xam ne métti na trop. Ñi tamit ñuy ñaax président beeg population beeg ñëpp ñu ñëw jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci prisonniers yi, ñu dimbali leen, jàppale leen, di leen yóbbul ay revêtement ak yeneen ak yeneen, di leen jàppale quoi.
Loolu moo ne woon li nga xam ne ni loolu lañ doon wax tey. Waaw.
Muy nekk des fois ñoom ñu am ay jafe-jafe yu bare bare bare. Mais ma gis ne ñu ci ëpp ci xale yi nga xamante ne ñu fay ëpp ñu fay nekk mooy ci côté banlieue bi, boo xoolee Géejawaay ba fii ñu nekk nii, secteur bii nii tey daan na gën a feesee ni, mais koo laaj ñu la mu ngi ci biir. Lan la xale yi dañoo doy lu wut, dañuy def naka sudul noonu wala lan la? Te et puis ñi ñuy tëj ay peines yi métti, ay longue peine rek ngay dégg foofu.
Waaw Abu, man jóge naa fii sax daanaka def demoon Daaru Salaam nekk fa at. Juge bi keroog ba mu toogee foofu noonu di juge, li mu wax dafa leer. Nee na man doomu aadama bala ma kaa tëj dama koy teg fu leer ndañ doo ko tëj. Ndax léeg-léeg nit ñëw kura murif la fay la xaalis ñu jël si la eenal doomu aadama pour bëgg ko tëj, te loolu tamit àq la. Nit boo koy tëj da nga koy tëj ci li muy def. Léeg-léeg ñu tëj doomu aadama par erreur, tardé la say tardement yi ngay am yëpp, nga génn amoo leen ci leen loo jàpp, amoo ci leen looy def. Loolu moo waral ngay defaat yeneen ñaawteef. Affaire bi noonu lay demee. Ndax buñ la wutaloon liggéey foofu ngay liggéey ñu lay denc sa xaalis, doo génn di jëlaat alalu jàmbur. Léegi nag maanaam ñàkk liggéey ban fay liggéey moo waral booy bu ñu génnee dañuy mer ak temps bi du mu mel nii. Waaw, te nag tamit Sénégal lu bëri, maanaam lu bëri feeñ na fi. Lu bëri feeñ na fi tey. Tey maanaam nee nañ or bi feeñ na Sabodala, géej gi tamit am na pétrole. Nañu dimbale jeunesse bi defar entreprise yoo xam ne doomu réew mi tey du ñu yéeg sax si gaal yi di sànku di rey seen bopp. Di yéeg ci gaal yi pour bëgg a am. Ndax tey ku ci sañoon da ngay tabaxal sa yaay, da ngay tabaxal sa yaay étage. Yaa ngi dégg? Da ngay tabaxal sa yaay étage, yóbbu ko màkk ak leneen ak leneen. Boo yëgee gis nii fii tey ci gétt bi, booy macha Allah ñoo ngi nii, lu ne dañ leen koy giseel naan booy dañuy sàcc ak dañuy tux, dañuy def lu ne. Te booy yée ngi nii, maa ngi ñoom ñooy yenn guddeeg bëccëg. Te man Abu xam nga ma ci guddeeg bëccëg, man ku ma xamul dégg nga ma. Doxuma ci lii, waxuma ci lii. Booy yée ngi nii ay jàmbaar leen, ñii am nañ ay soxna, ñii yor nañ seen kër, macha Allah liggéey rek la ñuy def. Bu ñu liggéey ba guddee sax pare saa fii la ñuy toog, soxlawuñu dara ay kenn. Ñoom ñëpp weex dunk nag def nañ ko. Boo jógee ñu ne gétt ba, gétt ba indi ma gétt ba, booy bu fi ferek sax ñu ne la foofu ay bandi lañ. Te loolu du yoon, amul ay bandi. Ay booy ndaw leen gëm seen bopp. Bu leen neexoon fii la ñuy nekk di agressé def lu leen saf, mais defuñu loolu. Ñoo ngi liggéey di teral seen waajur yi, am seen fulaak faari, am personnalité. Waaw, man booy loolu laa la xamee ñoom ñëpp. Ku ci mel ni Ameth Ndiobe, barke dee moo Njaay rek takk na fi soxna. Didi sangi na la barke, moo ngi waajal. Waaw, moo ngi waajal pour takk soxna ak ñeneen ak ñeneen. Macha Allah xale yi daal ñoo ngi nii ñoom ñëpp. Ousseynou ngi nii sama rakk ju baax, moom tam dafa takk soxna, lu ne da koy dégg te day muñ. Baay Faal la, chaque koor fii lay teg ci nu café di ko jox jaamu Yàlla yi. Sama rakk Bëgg géej waaye, bëgg jeunesse, bëgg mbër yi.
moom daa bëgg géej waay.
Ku xewle da lay ñëwal dagg sa yitte, ñëw yëkkati dooleem ak li mu am ak lu mu amul ak lu mu mën ak lu mu mënul yëpp jàppale la. Ak ñoom grand Seex aseg naa la ñu dëkk, ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp ay Baay Faal leen. Abu ñoo ngi kontaan si yéen, déplacement dérangement bi ngeen def ñëw. Su leen neexoon tamit ngeen dugg si dëkk bi, doo leen jaar fii, mais yow fii sa koñ la. Waaw, fii sa cosaan la. Yow amoo fenn fu dul seen waa koñ, ndax da nga leen di dooleel, di leen jàppale. Di leen sant yéen ñëpp, site internet bi yëpp, di leen ñaanal liggéey bi ngeen di liggéey yëpp Yàlla na doon ay télé télé, ay caméra ay caméra. Loolu ñoo ngi leen koy ñaanal.
Jaajëf Siteu.